Faaleen yi ak jaañeen yi ak mbengeen yi, bu ñu yeewoo di xëdd fa, ban heure la ñu war a arrêté xëdd gi? Am na ñoo xam ne dañuy tëj seen néeg ba mu lëndëm crise, bañ ne duñ gis leeraay, bañ ne duñ dégg nodd ngir def loolu. Donc Aïcha Thiam, ñu xooli naafile yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla na Yàlla musal si accident làmmiñ.
Ak mata ñaan, gis naa ñu fi yóbbu retraite ñu baree bare.
Amen, mu ngi noonu. Donc naafila du jour tey, quatrième nuit bi, naafila bi donc yaakaar naa ni méttiwul ndax quatre rakk la. Quatre rakk yi nag ñaari sëlman la am. Donc chaque rakka da ngay def benn fatiha ak trois fois suratul
Qul yaa ayyuhal kaafiruun.
Waaw, suratul kafirun. Donc mu ngi noonu, benn fatiha ngay def ak trois suratul kafirun. Tey loolu mooy naafila bi jour bi. Donc heure bi nga xamante ni mooy heure salaatu bi, maanaam heure bi ñuy arrêté lépp lu jëm ci lekk, mu ngi toll ci 5h35. 5h35 la salaatu bi toll. Li nga xamante ni mooy heure ndogu bi tamit suba incha Allah mooy 19h23. Bu 19h23 jotee rek mën nañ dagg lii di koor bi am na. Donc li nga xamante ni mooy naafila bés bi mu ngi noonu, dina nekk ci chaîne bi également, .com bi dina fa nekk. Ku ko raté rek mën nga dem nga xool ko foofu, donc nga naafila.
Aïcha, merci beaucoup. Disponible na comme ni mu ko waxee ci suñu plateforme yëpp, mën ngeen dem ngeen xool ko. Ni ki noonu ci réseaux sociaux yi, ñoom Abad Adam Babou, ñoom it bàyyi nañ fa naafile yi pour ngeen mën ko gis. Mais oustaz, qul yaa ayyuhal kaafiruun, xam nga boo ko mënul daanaka kéefër nga.
Moo jaaxal, loolu la gars yi wax.
C'est que nag rafet naa njort ba sonn, mais xul yaa ayyuhal kaafiruun boo ko mënul kéefër nga.
Léegi naa ko suratul kafirun.
Non, maanaam du wax suurat bi. Non, yow taxoo may wax. Bu fekkee tamit da ñoo bëgg a war ne mën nga ko ba mën nga ko, bismillah.
Bismillah.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim.
Sama kol bi laa fàtte si biti, moo tax bàyyi naa Abu Diallo mu waxal ma ko.
Bàyyi leen, bàyyi.
Non, man waxuma woon ak moom. Lu tax mu jël wax ji moo metti.
Yàlla Weeru koor, waaye Yàlla du Yàlla ma.
dama doon wax ñu wax. Non, man importance su kaafirun laa doon wax, yow nga jël wax ji moomale ko sa bopp, te man waxuma la. Man Abu laa doon wax pour importance su kaafirun, ni mu amee solo ci jullit bu nekk war koo mën, parce que kéefar du ko mën. Boo ko mënee, ça veut dire que yow nekkoo kéefar, assuré nga ne yow doo yéefar.
Ah, Yàlla
jullit nga. Donc na ko ñëpp jéem a mën. Man foofu laa doon waxee rek.
Yàlla baax na.
Ayca, merci beaucoup. Loolooy info Ramadan yi. Damay bàyyi Babacar Kébé nag mu ñëw ci ponk rinkum gu njëkk.